Fa nga demoon tey nag?
Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi, Bulldozer bu Malika ak Farouz bu diggante Diamaguène Sicap Mbao Fass Mbao Tali Mame Diarra. Mbokk yi, Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1 moom lañ ci àndal tey. Mbokk yi, ñoo ngi fii ci biir arène nationale. Ñaari xale yu bëri ay ndaanaan lañu. Farouz gëj na ci làmb, ki nga xamante ni moom mooy Bulldozer bu yàggul dara la bëri fi ak Thiatou Yoff, Thiatou Yoff am ndamam ci kaw. Ndeysaan arbitre bi laaj na leen ndax pare ngeen. Mbokk yi, ci teewaay Abdou Sène, mbokkum ndeyu ji seen production, Abdou Sène xale bu baax, xale bu am jom te nangu liggéey, waaye ci teewaayu Saa Touba, Saa Touba le grand mara Waaw, nit ku baax.
bu baax. Borom Tiwaawan Kër Bakar.
Ndeysaan.
Moom ma nga bawoo foofu ca Tiwaawan Kër Bakar.
Waaw.
Boo fa demee ñoom xam nañu ko bu baax.
Jàmbaar dëgg la. Ndeysaan.
Jàmbaar fakk dëgg.
Ndeysaan Farouz Bulldozer.
Waaw,
dañuy raag, dañuy raag. Waaw, Farouz jàppante nañu.
Mais Farouz dafa mën a bëre.
Laay laay la laa.
Farouz dafa mën a bëre, daa gëj ci làmb nag.
Waaw, dafa gëj ci làmb waaye ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Laa ilaaha illallah.
Ca ma seen la waree daal di ñëw. Maa ngi gis ñoom nga raaf, maa ngi gis mu ànd ak ñoom.
Ndeysaan léegi tay si nga la nekk.
Waa tay si ngay la àndal. Mi ngi noonu, mais Farouz tamit ndaanaan la moom it.
Ndaanaan la, bëri na tàkkusaan bu ne.
Ndax waaw, ndaanaan la, mais Bulldozer tamit ndaanaan la. Barki démb gis nañ ko ci tournoi yi, te loolu dafa am solo ci làmb. Ñoom ñaar lu mu ko daje.
Ndeysaan jàppante nañu ñoom ñaar. Ndeysaan Farouz ak Bulldozer, waaye Serigne Mor bopp Serigne Babacar Sy.
Waaw, moo tax ma bëggoon laa laaj tey fan nga tëjee sa saison ci añ.
Ndeysaan Serigne Mor bu Serigne Babacar Sy ma nga ca Malika, kenn du moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndaanaan la, ñaankat bu mag bi ci réew mi.
Waaw, Serigne Mor mu sëñ Babacar.
Ndeke ndaanaan yi dañoo làqu.
Dañoo làqu.
Laa ilaaha illallaah.
Sori wuñ de, dañoo làqu rek.
Lu la jaaxal ci réew mi rek seetil Serigne Mor.
Waaw, ndax Am ñoo xam ne bu ñu la xoolee sa aajo faju.
Serigne Babacar Sy. Pa Modou Mbaye, ndeke ndaanaan yi dañoo làqu.
Lu baax yaa ngi ci réew mi.
Laa ilaaha illallaah.
Ndeysaan.
Ki ma gis tey yéem na ma.
Li nga gis yéem na la.
Serigne Mor mu Serigne Babacar Sy.
Ba pare li ma gën a neex dafa siwli sa bëgg boppam.
Laa ilaaha illallaah.
Looloo ma gën a neex ci Boo fa demee sa aajo faju.
Boo fa demee sa aajo faju. Ndeysaan. Ndeysaan jàppante nañu ñoom ñaar, Farouz ak Bulldozer. Xam nga Bulldozer combat bi da koy jaral lu ne.
Waaw, parce que
boo xoolee dafa tegle ñaari defet yoo xamante ni bii ci Caatu Yaraax la ko jëlee, ah bii ci Thiatou Yoff la ko jëlee.
Moo tax nag mu nekk làmb yërmande tey.
Làmb yërmande la.
Waaw, kii daa gëj ci làmb, kii daa gëj ci làmb, kii am ay tolof tolof ci làmb.
Waaw.
Te kenn ku ci nekk bëggoo daanu, te ku ne xam na ni ci koor la ñu jëm. Ñu ngi naan weer bi feeñ naag feeñul, luñ ci mën a xam daal mooy ci kanam incha Allah dinañ ci am lu ñu leer. Waaye daal bala ñu ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan réew mi Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Xeex be xuloo bi yëpp amul benn njariñ.
Amul njariñ.
Waaw, nañu Yàlla di baal.
Yàlla nañu Yàlla baal, Yàlla nañu Yàlla jéggal. Ah, Yàlla may ñu weeru koor bi ñuy dugg, Yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Yàlla may nu kattan ak wér gun ko woore ak i xéewal. Yàlla jéggal nu mukk mboolem bàkkaar bu ñu mas a def.
Te koor nag daa am ay sart de.
Waaw.
Du xiif ak mar dong.
Déedéet.
Galaasu amet gi dañ fee bari.
Maanu baax na ci de.
Nelaw ba ay 5 heures 6 heures nga ne da ngay woor.
Te sa làmmiñ baax na de.
Toog ci to yéen doo li doon suba ba ngoon.
Waaw.
Nga ne da ngay woor.
Loolu du koor.
Loolu dafa doy waar. Des fois am na ci ñoo xam sax dañuy seeti seen coro.
Koor jaamu Yàlla la, weeru profito la.
Waaw, weeru profito la.
Ku ci profito wul perte nga dégg ci rek.
Baax na.
Ndeysaan, ndeysaan jàppante nanu.
Wala woor ba ngoon di woote rek wax sa lu la neex.
Ndeysaan loolu wóorul.
Loolu wóorul.
Ndeysaan.
Ñu ngay xeex nag.
Jàppante nanu.
Waaw. Ñoom ñaar ba léegi Balla.
Farouz ak Bulldozer.
Fi mu ne nii seen ndam moo tëju.
Nee naa la ñoom ñaar ku ci nekk combat bi daf la jaral. Waa xam nga ndengeñ bi nga xamante ne Farouz daf ko def.
Waaw.
Du yomb, laay laay laa Farouz xar jëppit la bëgg.
Gis nga loolu.
Mais ndax dana yomb? Waaw. Farouz daf ko bëggoon a xar jëppit.
Gis nga Farouz moo gën a avantage parce que loxoom mi ngi ci biti.
Ndeysaan.
Mais Bulldozer loxoom dafa nekk ci biir.
Waaw.
Moo tax man damay ragal loolu mbër sa loxo bi nekk ci biir la ma ko man bëgguma loolu.
Waaw.
Des fois ñu def la loo xamante ne sa loxo bala nga ko rocc bay teg mën nañ la cee daan.
Day fekk nga téye fu wóor. Waa loxo bi parce que uppercut bi. Mais nag Ba tey ndengeñ bi mooy tax.
Waaw, Bulldozer daa téye loxoom. Moo ko sonal.
Moo ko sonal. Mooy tax moom coup bi mu bëgg a jox Bulldozer sax du mën a nekk.
Laa ndeysaan.
Fekk dindiwul ndengeñ bi. Ndengeñ da ngay kor, maanaam uppercut da ngay kor doo ko indi uppercut.
Waaw, parce que kor boobu moo koy contrer.
Waaw.
Da nga koy contrer doo ko dóor. Am na ñoo xamante ni miin nañ leen ci loolu.
Tapha Tine kenn du ko jàngal kor.
Mais mënoon ndengeñ ba pare bëgg indi.
Mënta ne.
Indi mënul nekk.
Téere yaa ngay wadd.
Waaw.
Te téere fi ñu ko jëlee dafa sori, Baye Balla. Dañoo yéeg oto, yéeg saret, yéeg mbaam, dox li ci des, jël gàllaaj yi. Tey gàllaaj yooyu la ñuy sànni.
Waaye bu nu demee ba jaaxle dañ koy sànni.
Dañ koy sànni.
Daan ne naa indi li ma liggéey, xool ba xam.
Moo tax booy laaj mbër, laaj ko la nga daj ci coono, mais jàpp ay gàllaaj di wëri ba fàttali sa entraînement, lu doy waar a ngi noonu.
Te léeg-léeg nga dégg ñaari mbër yu daje, kër ci ne naan sa morom ku mën, ku ëpp doole, ku gën a liggéey ci combat bi, Yàlla na la Yàlla may ndam, mais dëgg la.
Waaw, parce que li ñuy daj lañu xam.
Lamb da ngay liggéey.
Des fois nga liggéey loo xamante ne ni leer na la ni lii mën na la may dara tey. Ah, waaye nga gis des fois nga gis mbër mi yoo xamante ni seen làmb gépp ci gàllaaj lañ koy teg.
Ndengeñ lee tax bëgguma ko ci lamb, day tëj bëri.
Ndengeñ.
Day tëj bëri.
Ndengeñ mooy caabi lawbe.
Caabi lawbe la.
Ndengeñ mooy caabi lawbe. Boo xasee ba ndengeñ jeex na. Bu la neexee doo buux, duñ la buux. Moo tax Yàlla Yàlla def jàmm.
Amiin, barke borom Tuuba.
Ah.
Petit Mbaye, lan ngay def nii? Dama lay dàq de.
Petit, li nga def, waaye tamit gi xeeti teraanga lan la?
Waaw, noonu la.
Ah.
Ndeysaan. Ci bëgg. Kan ngay topp man?
Mais Petit sa boy la.
Ndeysaan, jàppante nañu noo Ñoo bokk maam.
Petit sa boy la. Ndeysaan.
Ndeysaan. Bulldozer ak Farouz.
Am na Neex waay.
Ba léegi ñu ngi jàppante. Ndeysaan.
Nga ni ko xawma biir maat, xawma kan, ñoo bokk benn maam.
Waa bilaay ndeysaan. Bilaay ndeysaan.
Ci Alaaji Mbay.
Alaaji Mbay. Waa Mbamay Masiri.
Waaw.
Mbamay.
Ay waay, looloo neex.
Mbamay Masiri, Masiri Mamay.
Waaw.
Ñoo bokk benn maam. Alaaji Mbay Dogo.
Mais loolu nit mën na la ci may billet Màkka, ndax loolu dafa neex.
Mbay Dogo mooy fecc loolu ndeysaan. Jàppante nañu ndeysaan.
Ak Bulldozer.
Ba léegi ñu ngi jàppante.
Mais Baye Balla, Baye Balla, xam nga ne réew mi Ady Tigre lañ bëgg.
Ay du Tigre ndeysaan.
Dañ koo bëgg.
Grand rendez-vous la.
Ah.
Ay du Tigre ak Mbay
Des fois nga gis jël boo xam ne day xaw a réer, ñu xaar ko Ady Tigre.
Wala ñu xaar ko ci biir Bantamba ak Mamadou Mbaye.
Ak Mamadou Mbaye.
Man ak yow ay wax.
Billaay ñooy dégg.
Ay du Tigre ak Mbaye Fall.
Ah.
Ay du Tigre ak Asbeka.
Ah.
Ay du Tigre ak Babacar.
Laay ndeysaan.
Ay du Tigre ak Moustapha Gueye.
Oh.
Le deuxième tigre wala le troisième tigre de Fass wala le deuxième tigre. Yow tamit loolu leneen la.
Te loo ca xamul kenn du ci dépassé, kenn ku ci nekk xam-xam ngay waxee ak tolluwaay bu am solo.
Nga ñëw biir Bantamba TV, Bamba ak Baye Balla mu dogali la.
Ñu daal di lay gaañ.
Man ak yow ay wax.
Ñooy wax.
Mais démb Bantamba bi toj na.
Oh, loolu la réew mi yëpp di wax.
Mais Mamadou Mbaye, félicitation.
Ndeysaan, waaw.
Yaa ngi bay sawar ci lamb.
Billaay dëgg la.
Yaa ngi liggéey lu rafet ci lamb.
Billaay dëgg la.
Ndeysaan, Yàlla na Yàlla wéral te barkeel.
Loolu dafa am solo. Xam nga waale dañuy musique xale. Waaye micro bi, est-ce que xam nga ne xale?
Gone gone gone. Ndeysaan, arbitre bi arrêté na combat bi.
Ah.
Farouz lu xew? Farouz am na benn avertissement.
Tey nag la dernière saison tey avant koor.
Waaw, ndeysaan. Arbitre sifflé waat na combat bi, ñu ngi lewtoo. Bulldozer pied droit, Farouz pied gauche. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Baye Balla, Baye Balla, Pam Ñambe ku baax la.
Papa Ñamba Dieng.
Pam Ñambe Dieng.
Waa nit ku baax.
Dama koo jooy.
Moo nekkoon le premier magistrat de la commune de Guinaw Rails Kenn du moom, ñëpp Guinaw Rails gépp ko jooy.
Guinaw Rails Nord. Dama ko jooy. Ndax nit la, xam nitam.
Jàmbaar dëgg la.
Jàmbaar fëkk dënn la ñoom ñaar.
Ndeysaan, daw jàppante nañu.
Ñoom ñaar jàppante nañu. Waaye fàttewuma Fandiaye tamit.
Madame le maire.
Madame la maire.
Ndeysaan.
Lu ci mën a dégg mooy jooy nañ leen de.
Ndeysaan, ay ndaanaan la ñu noonu, dañoo nekkoon ca dëkk ba di ko bay.
Waaw.
Bay waar wa am lu fa def lu rëy.
Yàlla
loo xamante ne dootul dañ. Papa Ndiamba Dieng, jërëjëf.
Buux de, am na lu mu bëgg.
Ndeysaan, Bulldozer.
Da koo bëgg.
Farouz.
Wala lu mu ko bëgg.
Bulldozer lan la bëgg? Bulldozer. Takk takk bi muy tenté, peut-être bu ko réussir.
Mais loxo Farouz bi moo ko bloqué.
Waaw, Farouz bee ko bloqué. Farouz ndaanaan la nag, day ndaanaanu lamb.
Ndaanaan la.
Day ndaanaanu lamb.
Ndaanaan la, daam ñoo xamante ne dañoo mëneeg làmb. Moo tax ndeysaan tey làmb ji gis nga Baye Balla, làmb ji heure bi ñëpp a naan tekk di déglu. Ñan ngay dégg?
Waa géwél yi ngay dégg. Ñiy tëgg di tëgg, ñiy way di way. Sama doyen daan na ko wax asbekaay.
Ndeysaan, lu mu wax?
Ndeysaan, nee na géwél yi rek ngay dégg. Ñiy tëgg di tëgg, ñiy way di way.
Ndeysaan.
Lamb culture la.
Ah.
Nga daan dégg ajatu xaar mbay ma jaaga.
Ndeysaan.
Daan way naan bàyyi leen seen yaaba ji te laale. Laale baaxu góor. Naan lii bu doon lambi jigéen sax jeex na.
Oh.
Mais looloy culture.
Ci biir way bi dañ lay ñaax.
Di la wax yow ngay dégg.
Ndeysaan, ay ndaanaan la nu woon.
Waaw, te ndaanaan ndaanaan na koy dégg.
Moustapha Gueye daan na wax naan su ma déggee xaar mbay mu ma jaaga mu way, damay xabtalu. Yékini bu masaan dégg Khady Diouf yar waago wala mu dégg maye nepp mu way, day xabtalu.
Day xabtalu.
Waaw, looloy réew mi.
Yooyu yëpp ay taaru la.
Am na ñoo xam ne bu nu déggee Ndiku Cuun mu way dañuy xabtalu. Am na ñoo xam ne bu nu déggee Papa Ndiaye ay dëmb mu way ñu xabtalu. Jal Diop Sangomar day xabtal ñu bari. Am na ñoo xam ne Moussa Diouf bu woyee bu ne der.
Mais Moussa Diouf barki démb ci drapeau Mame Diarra bi loolu mu way.
Ndeysaan. Ah, looloy culture. Lamba ngi noonu, jàppante nanu. Ndeysaan, Bulldozer ak Farouz.
Mais Baye Balla, koor gi yaa ngi ciy waaj ay mbir yu am solo.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bëgg nañ ko lool sur la Bantamba TV.
Yaa ngi ciy waaj lu am solo. Démb rek Père Bécaye mu ngi koy wax.
Incha Allah bëgg nañ ko lool.
Ànd ceeg Modou Mbaye ñu ciy wax lu am solo.
Ndeysaan, incha Allah bëgg nañ ko ci biir koor.
Bëgg nañ ko ñu wétali
ci biir Bantamba TV.
Eh Lin Lin Lin.
Mbokk yi, arbitre bi woowaat na leen ci digg géew bi, da leen di wax li lamb nangu ak li lamb bañ. Nee na leen sifflet moo leen di boole, waaye sifflet moo leen di tàkkale, Bamba Thiam.
Waaw, sifflet moo leen di boole, moo leen di tàkkale. Moo tax buñ koy sifflet ci digg géew bi lañ koy indi, ndax saako yi fekkul kenn. Arbitre bi sifflet na ko combat bi. Ndeysaan, ñu ngi ci 20 heures 16 minutes, Baye Balla.
Ndeysaan, il est 20 heures 16 minutes, ñu ngi lewtoo. Bulldozer sunu càmmoñ, Farouz sunu ndeyjoor, ñu ngi lewtoo.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, kii jiital tànku ndeyjoor, kii jiital tànku góos. Ñoom ñaar, Farouz aj na loxo ba di lewtoo ak moom. Ndeysaan, Bulldozer mépp na léegi daal di taxawaat, écarté ay tànkam. Ndeysaan, jiital tànku ndeyjoor, téewante ay loxo ñoom ñaar. Mais Farouz daa mel da koo tàmbalee ñeme nag, ndax ni muy bàyyee garde gi taxaw di dox jëm ci moom, ba Farouz bu koy jël du ko bett.
Ah, mën na ko bett lool, waaye Bulldozer dafa mel ni am na lecture ci combat bi.
Waaw, ñàkk ko de, ñàkk ko ñoom ñaar ba léegi.
Ñu ngi lewtoo di damante ay baaraam.
Ñu ngi ci deuxième mi-temps bi.
Farouz mi ngi dox ci kawam. Farouz am na benn avertissement.
Waaw.
Bulldozer jël na tànk ba.
Gis nga.
Farouz bañ na, rocceeku na.
Loolu laa ko doon xalaatal.
Farouz ak Bulldozer. Farouz jàpp na ci ngemb li.
Nam demee woon rek la demee waat.
Waaw, dañuy jàppante rek mu ndengeñ.
Waaw, dañoo ndengeñante.
Farouz ak Bulldozer.
Farouz ak Bulldozer.
Laay laay la laa.
Da ko bëggoon a plaqué.
Da ko bëggoon plaqué. Bulldozer bañ na.
Non, Farouz dafa mën a bëre nag.
Muy ndaanaan.
Dafa mën a bëre. Moo ko gis nga lii, gis nga lii. Da ko bëgg a bët. Boo moytu mu Kàddapi.
Laay la laa. Wondeel na ko.
Farouz dafa mën a bëre.
Farouz ak Bulldozer. Bulldozer Waaw, penalty la.
Wala lan la? Penalty la.
Du ko raté, yaakaar naa du ko raté.
Mu ngi door muy dal ci baar bi.
Waaw. Bulldozer ak Farouz. Farouz war na ko ndomba, téye na ko.
Mais fii gàlla desatu fa.
Déedéet. Bulldozer ak Farouz.
Eh, boo xam na ko.
Bulldozer bañ na.
Lii mooy
Ba léegi trois appuis la teg. Laay laay la la.
Da koy yëkkati.
Laay laay la la. Bulldozer boo ci génnee dina ma jaaxal lool. Waay Bulldozer waay. Waay Bulldozer génn na ci waay.
Penalty ba rafet.
Waay Bulldozer. Waa Farouz raté na penalty bu rëy.
Waaye xoolal.
Waay Bulldozer waay. Bulldozer génn na ci lu doy.
Mais génn na ci lu doy waar fi mu ne nii. Mais Bulldozer rek bu mu ko mayewaat. Bu mu mayewaat lii. Ndeysaan, mais lamb taaru na, Baye Balla.
Lamb dafa taaru. Ndeysaan, Bulldozer def na lu rëy. Def na lu rëy ndeysaan.
Fi mu ne nii bit à nord la.
Ndeysaan, jàppante nanu. Jàppante nanu ñoom ñaar.
Ndax dina amaat loolu.
Mais Farouz li mu def boor ko ndomba moo gën a rëy.
Waaw, moo gën a rëy.
Kon waroon na exploité li mu am.
Moo gënoon sax.
Penalty bu rëy bi nga
ba da ko jàppaat buuxaat ko mu duggaat. Xam nga loolu mu rate ah.
Farouz dafa bëgg a signer retour avec une victoire.
Ndeysaan.
Mu delluwaat place am. Mais bëre nañu combat bu metti.
Bulldozer dafa mën a bëre. Farouz, ça fait 5 ans amul victoire. Digganteem ak Thiat en 2017 ci la gëj a am ndam. Ça fait 5 ans, bientôt 6 ans. Mais Bulldozer dafa jóge ci suuf jëm ca kaw. Thiat Yoff freiné ko, da koo humilier. Tey dafa bëgg a relancer war, moo tax combat bi du yomb.
Du yomb. Ak ba koy Seydina.
Ba pare dañoo war a toogaat weer duñ seetaan lamb. Xam nga loolu mënta yomb. Bi mooy dernier combat. Ah waaw.
D'accord.
Mais loolu ku ne la day yomb da
Noonu la fa demee, noonu la fa demee. Koor gi di jël un mois, mais bu jógee ci koor gi dañuy enchaîner waat. Mais gars yi, nañu ubbi le stade Iba Mar Diop, nañu ubbi stade Iba Mar Diop.
Stade Iba Mar Diop, waaw. Loolu soxla nañ ko way.
Aussi nañu bàyyi presse bi, membre presse bi nañ leen bàyyi ñu nekk ci jàmm. Lu fi siiw, presse bi moo ko siiwal, nañu bàyyi ci jàmm.
Arbitre bi sifflé na combat bi.
Léegi ku ne am na ñaar.
Ndeysaan.
Ku ne am nga ñaar.
Farouz ak Bulldozer.
Raté na benn penalty.
Ñu ngi damante ay baaraam.
Coono nag day ñëw.
Waaw, fii nag ki gën a liggéey nag.
Waaw, coono day Waaw.
ki gën a liggéey. Ki gën a liggéey ci combat bi.
Gën a compétir.
Ki gën a compétir, ki gën a taxaw physiquement.
Ah.
Yaa am mille chance pour gagner ndam.
Waaw, te ba pare tamit fi mu ne nii coach da ci am solo, ndax fi mu ne nii xam nga coono bu ñëwee xam-xam mën naa sax réer.
Lamb dina toll foo xam ne coach moo koy gagner.
Des fois nga gis loo xamante ne dañ la koy def te doo ci mën dara.
Mais Lamine Golo, looloo tax mu garaaw.
Looloo tax mu garaaw ah.
Da lay indi nga daw ba jeex ba mu loon ne jeex nga xoolal moom moo lay teg ci kot.
Ni la defee nii.
Te kenn du sib.
Noonu la demee.
Dafa garaaw de.
Ma tax saisi yi nekkul ku jug rek ñëw toog.
Déedéet.
Saisi yi.
Ndeysaan, Farouz ak Bulldozer.
Ndeysaan. Waaye Alaaji Adama, maa ngi nuyu sëñ Mor. Sëñ Mor mu Sëriñ Babacar Sy, maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan, jóg dugaat na, dugante nanu ñoom ñaar, jàppante waat nanu. Bulldozer mi ngi forcé. Bulldozer. Bulldozer.
Takk na ko.
Waaw, da koo bëgg a takk fi mu ne. Mais ba léegi Farouz da koy contrer. Mais Bulldozer chaque jour ay loxo mooy féete ci biir. Ndeysaan, ñoom ñaar ba léegi. Ñoom ñaar ba léegi ñu ngi jàppante, Baye Balla. Ñoom ñaar ba léegi ñu ngi jàppante. Farouz ndeysaan ak Bulldozer, xamoon nañ ni nag du combat buy yomb. Xamoon nañ ni day jafe. Moo tax ndeysaan ñoom ñaar ba léegi ñu ngi jàppante. Farouz. Farouz ndeysaan ñoom ñaar. Bulldozer, kenn ku ci nekk jàpp na sa ngemb moroom. Ndeysaan da koo bëgg a buux mu génn, ndax boo buuxee mu génn yaay avantage, da koo bëgg a buux. Ndeysaan ñoom ñaar bëre nañu lu neex. Ndeysaan, waaye koor gi Yàlla nañ ci dugg ak bisimilah, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax fi mu ne nii suñu mbokk saaree ni moom xam naa ni ndeysaan dinañ xalaat ndax koor gi.
Ak suñu mbokk mbayeen ni.
Ak suñu mbokk mbayeen yi cey koor. Mais koor, est-ce que xam nga ni koor, bay balla, koor 2 heures, 3 heures li waaje naan mën ngaa dox ba yàgg mbëkk miir bi xaru.
Neex rek la def. Bu dee ñun ñi sant Mbuub, ñun tàmm nañ ko, tur Yàlla la ñuy dundee. Ndeysaan, ñaari xale ñu ngi bëri combat bu métti, Bamba Thiam.
Billaay ndeysaan, ñu ngi bëree combat bu méttee métti ñoom ñaar. Ndeysaan ba léegi ñu ngi jàppante. Arbitre bi atte na combat bi fu mu jëm ci digg géew bi. Waa fa lay leere ñoom ñaar ba léegi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, da leen di fàttali. Nit bu fàttee da nga koy fàttali. Ñoom ñaar, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Bulldozer, Farouz. Bulldozer moo nu woon ginnaaw, Farouz moom la nu jàkkaarlool. Ndeysaan ñoom ñaar xeex na nu, bëre nañu. Xeex na nu, bëre nañu ñoom ñaar. Combat bee metti ndeysaan.
Bamba Thiam, Farouz champion la.
Farouz dafa mën a bëre.
Champion la.
Dafa mën a bëre.
Arbitre bi àtte na, jox na ko troisième avertissement. Moom Bulldozer jox na Farouz avertissement. Kenn ku ci nekk am nga troisième avertissement. Wa ndeysaan, ñoom ñaar jàppante waat nañu, runkum daje.
Delluwaat nañ fañ ne woon.
Delluwaat nañ fa ne woon, runkum daje. Ndeysaan ñoom ñaar, mais tey sa añ neex na.
Oh, kenn du sëñ Mor.
Tey sa añ neex na, sëñ Mor mu sëñ Babacar. Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Jàmm rek lay am.
Ndeysaan, waaye maa ngi koy wax léegi Pape Ndiambe Dieng. Ndeysaan, waa Pikine, waa ginnaaw raay jooy ñu leenu la, waa ginnaaw raay noor dañ laa jooy. Pape Ndiambe Dieng, ba nga wàccee ba léegi. Ndeysaan, des fois ma laaj ay nit ñu ni ma bu nu sañoon yaay toogaat ci mairie bi. Mairie liggéey da cee baax. Ñoom ñaar ba léegi. Bulldozer, Bulldozer ak Farouz. Bulldozer ak Farouz, ñoom ñaar, arbitre bi àtte na leen ci digg géew bi, ñëw leen. Nee na leen fii lay leere, fii la lépp di leere. Gars yi d'accorduñu. Ah, gars yi d'accorduñu de. Ah waaw, bu temps bi jeexee Bulldozer mooy am ndam. Est-ce que Bulldozer dootu na demati? Bulldozer dootul bëgg ci bëre bi dara. Attaqué, door dooraat. Ñoom ñaar dañuy xeex. Arbitre bi moo leen sawarloo. Ñoom ñaar dañuy xeex, dañuy bëre. Lay laa xëy la laa jàppante. Farouz fi mu ne nii yaa war a attaqué, yaa war a dem, yaa war a attaqué, yaa war a dem, ndax Bulldozer amatul lu muy bett ci combat bi. Ndax fi mu ne nii Bulldozer moo am deux avertissement, waaye Farouz moo am troisième avertissement. Kon fi mu ne nii li jeexal combat bi Farouz moo ko war a def. Waaw, fi mu ne nii bu doon fi mu ne nii fi mu ne nii bu doon football la, ni góol bi di demee di mbëkki ji, Farouz foofu la toll. Te temps bi léegi mu jeex. Oh, ay arbitre li nga indi. Farouz da ngay dóor. Mais man lu tax ñu avertir ko jaaxal na ma de.
Ah, doy na waar nag.
Jaaxal na ma lool. Ay waay, temps ba day jeex. Waa xoolal ma lii. Ay waay, xoolal ma lii. Farouz, Bulldozer daan na ko par avertissement. Ay waay, bu leen yàq saisi, dimbali leen ñu rek, bu leen yàq saisi, dimbali leen ñu. Oh, Bulldozer.
Métti. Ndam la rek. Te ku ne xam ne dafa ko wax dafa métti. Mais nag maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mais daf la recevoir, nga wër la ndomb, mu bëtt la, wër la ndomb, nga jël ay coups, ñëpp yaakaar.
Sànq nee naa la. Sànq nee naa la. Lamb ji day
Gars yi, déglu leen nag waaye gars yi ñu wax leen. Eh gars yi, déglu leen.
Lamb ji.
May leen ko mu wax. Gars yi, bàyyi kii wax waay. Eh, ñëw ñu ci combat bi.
Newoon naa leen tey day métti rek. Mais Fodé am na sama kaw. Ku ne xam ne dafa ko wax dafa métti. Dama jóge si defar bu métti. Ma yàqu lu bari. Ñàkk ay nit ñu bari. Mu métti trop, mu wéet trop. Billahi wallahi wa taala.
Mais combat bi ñëwal sànq ji li mu ngi la koy laaj. Da ngeen doon bëree ba mu wër la ndomba, nga fexe ba génn ci wër ndomba bi, ngeen continué waat bëre.
Non, dama siy génn.
Loolu tax?
Foo gis ku ne xam ne jàmbaar nga. Te mag am na expérience ci làmb. Mais nag ñun ay xale la ñu ma waxoon rek. Man tamit expérience laa utilisé tey boo xoolee. Bëree ma jeunesse. Dama ñëw bëre comme moom li mu bëre. Xeexuma ak moom, dama jàppanteeg moom. Xam nga ku ne xam ne li ma wax rek, defarwaat dafa métti. Defarwaat ci boppam.
Mais la moo tax Wuyu woo ko ci xeex bi?
Barki Alxuraan karim moo métti. Mais nag sant Yàlla baax non, moom xeexul, dafa bëri si.
Moom daa bëri.
Ma ñëw wuy ko ci bëre bi. Mais nag
Affaire Bulldozer, Bulldozer kese.
Barki Serigne Ba bil kese la war na Alxuraan Bamba xool Bulldozer lu mu bëree.
Mais biñ ko wëree ndomb da ngaa tiit.
Waay waay xam war na Yàlla du ma tiit.
Biñ ko wëree ndomb da ngaa tiit.
Bamba Bulldozer champion la. Bamba barki Serigne Bamba Bulldozer. Barki Serigne Touba champion la.
Mais ndam dañ koy yóbbaale bilaay non ni la mënoon demee jàmbar. Barki alxuraanu karim musuma tiit sama aduna. Bilaay walaay kii xale la. Xale la barki Alxuraan te tey ndam rek lañ waroon a yóbbu tey bilaay.
Serigne Bamba Farouz day xaar. Day daanu indi wuñ seen lamb ji joo. Bilaay walaay taalaay. Waaye xam nga li ji ni gis nga li fi am. War ndomba. Ñu fexe ba génn si. Jaayante.
Fan ngeen jëm, fan ngeen
Waxal xam nga fi ñu jëm yow. Kenn du la wax.
Xoolal wóor nay Serigne Abdou ñëwuñu pour daanu.
Yéen kinaare yi
ñëwuñu woon sax pour daanu. Dama di siisu.
Ay ñun Bulldozer la ñuy topp, yéen kinaare yi ñooy siisu.
Kan mooy siisu?
Xam nañ ko bu baax siisu mariage bi ay ñoom waay mbëri dëgg
yow.
Ada Fass la ñuy bëreel, la ñuy jox Ada Fass.
Ku ñu jox ñu bëreel amul kenn ku ñuy daw.
Carrière de kese la ñuy topp, carrière de kese. Waaw.
Carrière kese.
Carrière kese doo ñëw. Damaa egg si rek Bulldozer te barki li mu bëree damaa neex ba tax ma baaxul changé.
Bilaay ni Bulldozer kese lañ topp ak weer bi. Weer bi dañ koy topp suba dañoo war a woor.
Lu weer bi def?
Weer bi génn na.
Daa génn.
Moo nga Malika. Bulldozer ak weer bi kese lañ topp, topp ñu keneen.
Bulldozer ko jël.
Waaw. Bulldozer leen moo ko jëli.
Man alliance groupe Gambie nañu ba góor dak di war Bamba xam nga daa mën a bëre ba Serigne Bamba. Xoola Bamba waay ba xool le champion bu mel comme Bil. Ah non yow xool ñi def wala noma ga mënoo daa mbër. Wa nga buur champion la.
Ñun jàmm ngeen lañ dëkk quoi. Ñun ki la indi woon Feu Rouge. Waaye lii nii fii nii sud bi dañ kaa war a xoolaat. Mais Baba Jaxal naka booy jël Baba Jaxal naka jël. Man maa nekkoon fii naan man la Jaxal bu Man maa nekkoon fii naan man la Jaxal bu ndaw.
Saa bu ñëwee ñu yàq sunu
Baba Jaxal, Baba Jaxal na nga jël Diop 2, Diop 2 tapet la, Diop 2 warul woon jël.
Indi nañ Abou Ndiassé dimanche passé ñu daan ko. Tey ñu indi Feu Rouge ñu daan ko. Yalbin bi na ñëw.
Mooy kan?
Siteu.
Siteu.
Waaw.
Sañ ngeen a jël Siteu yéen.
Liss Ndiago na ñëw, am na fi adversaire. Na jël Bouba. Liss Ndiago na jël Bouba.
Ndeysaan. Kontaan nañ ci yow.
Jaajëf.
Jërëjëf Ahmed. Ahmed jërëjëf, mi ngi noonu tey. Ndiaye production moo na fi woo tey. Tey ku ne xam na ni ñu ngi jëm ci koor. Koor weeru ngëneel la, koor weer la bu am solo ci biir àddina. Ak foo mënti nekk wooral, ndax woor lu am solo la. Mbokk yi ñu ngi jëm ci koor, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla dàqal bépp rëcc-rëcc, Yàlla nañu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar, Yàlla nañu Yàlla musal ci wax bu ñaaw te ñuy waxalante wax yu rafet. Mbokk yi àddina jeex na ba pare, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Mbokk yi tey Bulldozer la woon ak ki nga xamante ne nii moo di Feu Rouge, ñoom ñaar bëre nañu. Gis nga Bulldozer fi nga xamante ne nii fa la ko Feu Rouge egg, waaye bëre na ba génn ci. Mbokk yi bi mu ci génnee ñoom ñaar ñu bërewaat, ñu jox kee avertissement, waaye bi ñu bërewaatee temps bi jeex, ki nga xamante ne nii mooy Bulldozer arbitre bi jox la ko li nga xamante ni moo di victoire bi. Mbokk yi mi ngi noonu, Baye Balla la woon ak Bamba ci biir Bantamba. Mais ñu ngi bëggee ñëpp, bëggee nañ ñëpp di wax ne ci koor la ñu jëm nag. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, nañuy sellal, nañu sellal mbokk yi, sellal am na solo, sellal amet, sellalal, sellal am na solo. Mbokk yi mi ngi noonu, dañ nii lañ koy jëlee jox ko Pape Modou mu bëgg leen tag yéen ci biir Bantamba. Bantamba nag am na ay mbir yu am solo yoo xamante ne nii dinañ ko ànd ak yéen ci biir Bantamba ak koor gi, ngeen dàq ci koor, ngeen def ci lu ne, ñu bëgg leen tag yéen. Amet kontaan nañ, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Mbokk yi mi ngi noonu.